La ilaha illallah yaram Cheikh Moussa yaa mat borom.
Mbokk yi seetaan Ndiamé TV, rawatina seen émission bi di Waajal Daaru. Tey ñi ngi fi Mbour, ñi dalal Cheikh Ngalandou Diallo, mu nekk Cheikh Mourabbi, nekk yarekat, di omat jaam ñi, di leen yóbbu ci seen borom. Tey moom la ñu dalal fii Mbour, fas ni waxtaan ak moom. Ñu noppee ci sang bi, ay mbokk taalibe yëkkati neen ay kaddu soññi jëmale ko ci waajal ziyaare daaru bi, ana naka leen fa war a demee.
Jëf bu jëfulee du am. Moom mu yegsi di wax, wax di cëru Yàlla. Yàlla bu nammee, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun, day wax am. Kon foofu mu ngi bëgg a wone jikko. War na leen ne yéen ñeent ngeen, bu ñu doon julli yéenay doon sàppe, may doon imam, man kenn la te Yàlla kenn la. Bu ñu doon julli, man laa ilaaha illallaah may jiite. Yow julli jëf nga, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga. Yow woor jëf nga, xeetu Seydina Muhammad nga. Aji Makka jëf nga, xeetu Seydina Muhammad nga. Natt asaka jëf nga, xeetu Seydina Muhammad nga. Kon bu ñu doon julli da yéenay def sàppe, man maay def imam. Kon Yàlla tegtal nañu foofu turam ba. Mu dellu ne leen yéen ñeent ñooñu da ngeen di am gàllankoor ni ko nit di amee. Nit mën nañ ne bët bi baaxul, tànk bi baaxul, nopp bi baaxul, muy gàllankoor jëm ci nit. Yéen ñi bokk ak nit xeet, julli, koor bu dajee jigéen bu am mbaax dal di gàllankoor, natt asaka boo amulee alal mu gàllankooru, aji màkk boo wéerulee amuloo alal mu gàllankooru. Man ku ma mujj sa làmmiñ àjjanaay sa kër, ku ma mujj sa làmmiñ àjjanaay sa kër. Booyee boo tëdd di sukuraat, ndox di la jaar ci kaw, ndox di la jaar ci suuf, man duma am gàllankoor. Te ñun la ñuy wooyee farata Yàlla yi. Waaye yow julli juróomi waxtu dong nga am ci farata, ci di farata, boo ko génnee nekk sunna. Yow koor benn weer nga am ci weer ci at mi, boo ko génnee nekk sunna. Asaka 12 weer dina tëdd ñu dooro sañ a natt asaka. Bu ñu ko deful sarax lay tudd, dañ koy comp. Yow aji Makka am nga jamono ca lañ lay aj, bu jamono yoo yegg siwulee dootoo mot aj, umra lañ lay wooyee. Man laa ilaaha illallaah may farata suba, may farata ngoon, may farata guddi, may farata bëccëg, maa far fi Yàlla fare. Kon tur woowee duñ ko for, te dafa mel ni Sénégal gépp waa ju juddu toog ak baayam dana la ne jullil nii lañ koy defee, wooral nii lañ koy defee, aji Makka nee lañ koy defee, nasaka dërëm 15. Waaye laa ilaaha illallaah du la ci wax dara lu dul wax ko ci sa làmmiñ, waaye nii lañ koy jëfe, xam du noonee, wax ci làmmiñ rek lay doon. Mu ngi mel ni kon laa ilaaha illallaah dañ koy for. Boo ko foree nag, boo ñëwee ci man la def ci 1000 am alal, nga dem ca kee mun la def ci 1000 am kër, nga dem ca kële mun la def ci 1000 sa yaram wér. Waaye junni junni yi buñ tegaloo da ngay dem ba dootoo ko mën a def. Kon tur wa da nga koy xam, xam fa nga koy téye. Mu mel ni noonu ko yonent bi wooye miftaawu janna, te su gaa yu baax yi naan miftaawu kat mooy caabi, te caabi dafa am fu ñuy téye, fu ñuy dugal. Bañ yi day war a féete suuf wala mu féete kaw, boo ko defulee du ubbi. Dëgg-dëgg ragal Yàlla buñ ko waxee dañ war a seetaat suñu bopp. Yàlla dañ koy rus, Yàlla dañ koy rus, ndax boo ragalee Yàlla toll ci kiiraayu lu màgg lii nga xam ni mooy kiiraayu laa ilaha illallah, nga xam ne dafa mel ni dañ la dugal ca xuntu wa ñu dugaloon Seydina Muhammad, wala boog dañ la dugal ci sange sa ñu dugaloon Seydina Muhammad ba naan ko inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka laahu maa taxaddama min zanbika wa maa ta'axxara.
Wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan. Sange soosa boo ca duggee dootoo ragal Yàlla, danga koy rus, ndax Yàlla du dellu gannaaw ca la mu wax. Te ku mu dugal ci sange soosu mucc nga. Sangees laa ilaaha illallah, ku ci dugg mucc nga. Mooy fondement wilaaya. Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon Yàlla niñ koy ragale mooy rus ko ba nga xam ne foo toll jombale nga sa bopp jaar ciy tereem. Waaw, kuy siyaare sëriñam mu ngi feddali kóllëre, mu ngi feddali kóllëre, mu ngi def li Yàlla naan sant leen ma, ma dolli leen. Ndax bu fekkente ne sa sëriñ daf la dugal ci leer goo xam ne gi sañ nga ni naxee suma leer googu nga xam ne Yàlla def na ko ci Laylatul xadar, muy guddig ndogal li, guddi gii nga xam ne ci la dogale la mu dogal ba jël maqaama bi gën a rëy ci li mu digale woon ak malaayka yi, jagleel ko suñ maam Aadama, muy sujjóot. Sujjóot Yàlla dong lañ koy defal, naka jekk moom dong lañ ko doon defal. Mu xëy ba sujjóotloo malaayka yi ci Aadama. Ngir lan? Ngir tur woowu mu xamal Aadama te malaayka yi xamuñu ko. Mu digal Aadama ne ko xamal leen tur yi, wala boog tur wi. Tur woowu suñu maam Aadama xamaloon malaayka yi ba di seen sang, ba ñuy sujjóot ci moom, nga dajee ku la ko defal, boo toogee ba sa xel nekk ci moom, nga jóg siyaare ji ko. Mu génnuma mag ñi bu ma xoolee sumay at, waaye génn naa mag ñi ci niñ ko xamee ci juddu. Boo juddoo di doomu mag ju ñépp xam, boo dee ndawit mag nga. Kon saafara si moo di mag ñi wax ak réew mi, wax ak àdduna si. Waaw, dëgg la, Yàlla moom kenn du ko wanteer. Moo waral bu nekkee bërëb ba leer fan nañu ba ñépp xam ne fii li fi ne Yàlla ko fi def, ba ñépp da wuti ko, ca nëbboom googa ca lay rocceeku ndànk toxu dem ca ñag ba. Xam na ne ku mu jaralul doo ñëw ci ñag bi. Moo tax Yàlla day ball ci kër Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di ca woote ñuy bañ, mu di ca woote ñuy bañ, ba Yàlla nanguloo ñamu tànn ca tànneefam ya, wëlbatiku jël xéewal yi di ko ko feyee, nit ñi jóg topp xéewal ya. Bu nit ñi toppee xéewal ya rek mu toxu. Nga day xam ne jaamootuñu ko, wuteetuñu ko, xéewal yi la ñuy wuti. Bu ko defee nag, reyante beeg, ŋàññante beeg, bañante beeg, feesante bi, li ko fi war a mën a dindi moo di nit ñi jublu Yàlla te dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag terewul sol sa sabadoor ak sa mbaxana, terewul seet la la gënal ci la ñu lekk nga lekk ko. Waaw waaw, ak say jaboot. Waaw, nee nañu, xaw ma moo ko wax, xaw ma waxu ko, waaye nettali nañ Gaynde Fatma ni dafa ni waay dina nekk ci néegu weer, néeg bay melax ni jamaa, mu sol baseñ yu foor te fekk xol ba Yàlla rekk ca ne. Nee na waaye nit dina nekk ci néegu ñax, bu téenee di gis asamaan, bu tawee muy tooy, te fekk xol ba Yàlla, àdduna rekk ca ne. Kon nit ñi xam Yàlla dong, xam mbaax gi mu def Ci Seydina Muhammad te sédduñu ci ñu xamal leen ko, mooy waaye reyante bi ci ñu xam ni lenn lañu bokk ñun jullit ñi, lenn dong lañu bokk ñun jullit ñi, te loolee du mos a soppeeku mukk. Yàlla mosu koo soppi ba mu ko xëyee ba tey jii. Laa ilaha illallah la joxoon Muusa, moom la joxoon Daawuda, moom la joxoon Suleymaan, moom la joxoon Ibrahim, moom la jox Seydina Muhammad mu nekk ci 10 at door a dajeeg la ca des. Bañ nañ ko ba wirdu ku nekk mën nga koo lim. Bu la neexee nga ne Cheikh Tidiane Chérif salaatu fatiha lañ ko jox, asbunallahu wa nihmal wakil, boo demee ci xaadir ga fekk ko fa. Xeetu wirdi yi zalzaliyoo lu ci ne wàcc nga, boo wàccee ñu tibb laa ilaha illallah sotti ca muy sa xorom. Waaye boo demee ci Seydina Muhammad di seet wirdam, doo fa fekk lenn lu dul baqiyaatu saaliyaat, subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, ak baatu laa ilaha illallah bii nga xam ni moom lay wax naan afdalu ma xultu anna wa nabiyina min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li ma doon wax man mii, man Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak nabiyu yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Kon wirdam génnul laa ilaha illallah. Moo tax njàmmi daaru sañ ni lañ ko joxoon lañ ma jox arfin bi arfin. Laa ilaha illallah rëy na rëy boo xam ni boo rombee fu ñu koy wax sax day mel ni sang nañ la ci say bakkaar. Waaye nag la ca Yàlla soxla mooy nga yegg ca taar ba. Moom lay wax ak waa ji léegi, yaa ngi may dégg. Ma ne ko ana lu tax Yàlla bind? Yàlla ana lu ko tax a bind? Ah, foofu ca hadis ba, kuntu kanzan, dama nekkoon di ndamb, lam yaxrif, kenn xamuma, xalaqtu xalqan, ma bind mbindeef ngir ñu xam ma. Kon bu la neexee jàpp ne benn Yàlla bëgg ku ko xam dong moo tax mu bind. Ci biir bëgg ku ko xam googu, mu xam màggaayam te xam ni bu ñu ko xamee dafa am lu ñu war a jëflanteeg moom. Mu ni maa xalaqtu jinni wal insi illa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Daf ko bokk ak ay nit, ma jàpp na rek xëy na da koy waajal pour bu waxtaanee ak ay nitam. Ah, ñu toog ba jamono mu mel ni univers Ndiamé Sénégal dafa wàcc si ci waxtaan wu ku ñu naan Amadou Kane, di rakku Cheikh Mame Gor Kane, dëkk Mbuur gii te nekk Espagne. Moom moo taxaw dëgërlu ci ànd ci ak Baye Kara Dramé. Ñoom ñaar ñooñu de ñoo sos univers Ndiamé Sénégal fii, ñoom ñoo ko sanc. Ah, bañ ko sancee nag, yëgal ma ko nag. Ah, te ma di bokk ci catégorie bi nga xam ne seen baay laa war a doon. Man leen waaw, danaa ci ànd ak yéen. Ñu fas yéene booloo, xamante, jàppante, seet lu war ca daaru te ñu mën ko, ñu def ko ngir dellu rek mu mel ni ab ziyaar, ñu sant ko Cheikh Moussa Cissé. Bu dee Ndiamé Diaspora, nu mu tuddati, univers Ndiamé Diaspora, ñoom li ñu defagum mooy jënd nañu ambulance yóbbu fa, tabax nañu ay douche teg fa ak ay sew sewaan. Message bii nga xam ne daal mooy message bu univers Ndiamé mooy ñu ngi sàkku képp koo xam ne kii taalibe Ndiamé nga, nga jokk ci ànd bi ñu ànd def benn. Def benn jubluwuñ ci lu dul lépp loo xam ne lii nammeelu Ndiamé borom daaru la jóge ci ka ko fa toogal, Bu yegsee ci ñun, dootuñu am soxla, dootuñu am itte ba loolay sotti. Ñun tam am nañ nammeelu suñu cité boobu di Daaru nekk benn cité boo xam ne bu soowee Yàlla sunu borom, fu waaye jógee te ci àdduna, boo ne cëpp Sénégal, sa xel du jort lu dul Daaru googu may dégg, Daaru Siise googu may dégg, danaa fa yegg xool ko. Xutbu bi nag mooy këli jóge ci àll ba, jóge ca ñag ba, tubéy ja jotul. Kooku dafa am xam-xam, am sañ-sañ, ñàkk mën-mën, lu mu santaane ñu ciifatu ko. Waaye moom sañ naa dugg ca marché ba naan leen kaay leen ma woon leen Yàlla, ñu naan ay kii de day wax rek, duñu ko sax xool. Bu dee sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yor ràngoo garaadu xawsu xanaa, kookee dañ koy song, jëkkante ko, xëccoo ko. Waaye bu dee kii nga xam ne garaadu xutbu la ràngoo, mel ni jamono ji ko Seydina Muhammad ràngoo, waa Màkka dañ ko tëñëx tëñëxee ba mu daw génn Màkka. Bi ko sëñ Touba ràngoo, tubaab yi dañ ko tëñëx tëñëxee ba génne ko yóbbu ko Gabon. Bi ko Cheikh Tidiane Chérif ràngoo, dañ ko tëñëx tëñëxee jële ko Aynu Maadi ba Faas ca Maroc la génne àdduna. Kon ñu jéem a góorgóorlu te dëglu ñii nga xam ne mooy xeetu Cheikh Moussa wii nekk jamono, déglu leen balaa ñoo noppi, déglu leen balaa ñoo noppi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala amin. Waa daara ji, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di waroon tontu rek ci question bi nga xamante ni moom la jëriñ bi laajte léegi ci waajaayu daaru bi. Ñu leen di xamal ne daaru bi ñu ngi koy waajale comme ni ñuy waajale Magal Touba, ndax dégg nañ ci ay kàddu ñu ne Cheikh Moussa daan na wax ne dëkkam fii, dëkkam bii furul Touba gënu la. Gannaaw nag ñun fa lañ jëm, dañuy sàkku ci mbokk taalibe yépp ñu waajal ko comme ni ñuy waajale Magal Touba, ci doxalin, ci waxin ak ci teggin. Jërë ngeen jëf.
Waa Ndiamé TV, ñu ngi leen di dalal ak jàmm, di leen jaajëfal bu wér, di kontaan bu wér ci ñëw bi ngeen xam ne ñëw ngeen ko ci daara ji, ñëw seet ci suñu wasila, suñu waajur, suñu lépp, muy Cheikh Ngalandou Diallo. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di leen xamal ne daaru mu ngi ñëw, ñu ngi koy waaj comme nuñ ko doon defee. Mooy sàkku ci ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ndax boo xoolee kilifa yi liggéeyal nañ ñu, ratool nañ ñu, defal nañ ñu yoon yi ba nga xam ne tey ñun dugg si nañ daaru ba xam ne ndekete xel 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 mbir mi dëgg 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 Cheikh Moussa la. Ak sa daaru war nañ koo waajal ba nga xamante ne mu jaral ñu lépp, ndax tey suñu njëriñu àdduna, suñu njëriñu àllaaxira, ñu ngi ko amee ci daaru. Daaru dafa di dëkk bi nga xamante ne ku fa demul ku ne mënoo xam lay daaru, wante ku fa dugg ku ne wallaay war ngaa xam liy daaru. Mu waral nag ñu taqaat suñuy laxasaay te fas yéene jaayanteeg Cheikh Moussa.
Ñi ngi sant ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci émission bi ba mu sotti, ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Koné, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moo tax ñi am sang bi pour waxtaan ak moom. Di sant doomam sëñ Massamba, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tamit Baye Ablaye, moom mi nga xamante ni ci këram leen jaaroon, ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm waa daara ji, di gërëm waa kër gi yëpp.
Kamaalu laay bi yaa nu gindee.